Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, daara internat Naylul Maram si njiitalu Sëriñ Xaadim Kase ñooy am mbégte di leen yëgal ni tijji na ñaareelu daara internat ak externat ca Géejawaay, cité Gàddaay, ci ginnaaw terminus su 30 bi. Daara internat Naylul Maram, ñu gën ko xam si njàngum alquran bu sell, njàngum mokkal, tàggat leen ci wàllug diine. Yéen waajur yi ko doon laaj te bëgg seen doom internet wala di fa yendu di wàcc, woote leen si numéro yi ngir gën si am ay leeral: 77 633 38 49, wala nga woote ci 77 028 99 62. Ngir ñi bëgg a inscrire seen doom ci daara internat Naylul Maram, inscription yi tàmbali na ci ginnaaw kori gi. Tey xamal waajur yi li des ci place yi nag bariwul. Képp ku bëgg sa doom jàng alquran gu mokk ànd ak yaru diine.
فنبذناه بالعراء وهو سقيم وأنبتنا عليه شجرة من يقطين. لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون.
Demal seeti gaaw daara Naylul Maram ci deux voies notaires yi ci Géejawaay wala ca Gàddaay ci wetu terminus 30 bi, ak daara internat externat Naylul Maram ngir njaboot gu mokkal alquran te xam seen diine.